Lu yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen koy yëral. Yëglekaay yu bëri nag, ñoom ñëpp nag fi mu ne nii daal la ñuy xëyee ndiki tey jii ci discours à la nation bi nga xam ni njiiti réew mi Diomaye daal na koy amal ndiki démb. Tey mooy Quotidien ne ko nag discours bi la sa ëpp solo mooy tas gi mu tas Assemblée nationale ndiki démb. Yëglekaay bi nañu ndeysaan acte de décès dañu nemmeeku nag ci Assemblée nationale ak 14e législature bii. Journal bi duñu xamal ni kon kay fi mu ne nii président de la République Diomaye daal nay suul nag 14e législature bii ba noppi nag daal di annoncé élection législative bi nga xam ni kon nag dañ ko anticiper 17 ci weeru novembre bii di ñëw. Le Témoin quotidien ne kon nag ab aali kalaj moo am, ndax député Benn Bokk Yaakaar yi la ñuy accuser Diomaye mooy dafa def ab parjure, ndax dafa waat ba noppi nag daal di weddiwaat li nga xam ne mooy boppam. Anta Babacar Ngom na ko nag kaay ma wax la benn affaire, gis nga lii duñ ko bàyyi mu set, ñoo war a taxaw temm nag takk ba dëgër suñu ndig ngir amal ab cohabitation ci Assemblée nationale. Sud Quotidien ne ko Assemblée nationale daal lañ koy tas, kon kay lépp leer na, ndax président Diomaye fi mu ne nii daal nay tas nag li nga xam ni mooy 14e législature bii, te élection législative yi nag daal na koy fixé le 17 novembre 2024. Abdou Mbow, président groupe parlementaire Benn Bokk Yaakaar, nee na nag président de la République def na nag ab toj-toj dëgg nag, ndax li mu def nii ab parjure la. Enquête quotidien na ko nag lu njëkk nag c'est une première historique, ndax kon président Diomaye nag daal nay tas Assemblée nationale fii ci Sénégal, te moom moo njëkk nag en tant que président de la République boo xam ni daal nay tas li nga xam ni mooy Assemblée nationale fii ci réew mu Sénégal. Nag journal bi nag daal di dikk ak ñun nag ci retournement situation yi nga xam ni daal nay am nag gannaaw bi ñu annoncé nag déclaration politique générale bi nga xam ni premier ministre Ousmane Sonko moo ko waroon amal ci Assemblée nationale. Lii nag moo tax waa groupe parlementaire bu Benn Bokk Yaakaar daal di wax ni Diomaye li mu def nii dafa sax graaw, daanaka sax parjure la def. Kon nag législative yi daal nañ koy jàpp nag le 17 novembre. Le Quotidien yéen kaay na ko kon Diomaye daal nay valider volonté bu Ousmane Sonko. Ah, dama xam ni législative yi daal nañ koy fixé le 17 novembre 2024 bii. Le Quotidien na ko nag ab gros vide institutionnel la ñu nemmeeku de, ndax conséquence budgétaire yi nga xam ni daal nay am si dissolution bi ak lu jëm si question engagement présidentiel bii, xanaa suma gaañ dañ koo fàtte. Walf Quotidien na ko lii ab coup de jarnac la, ndax waa Benn Bokk Yaakaar ak Thierno Bocoum lañ wax mooy ab parjure le président de la République nag daal di def, dafa waat ba noppi nag daal di weddiwaat li nga xam ni mooy boppam. Bougane Gueye Dany na dëgg-dëgg nag waxtu fippu daal nay jot, nañu taxaw temm ngir bañ li nga xam ni mooy fi ñu jëm, ndax fi ñu jëm naruta neex de. Walf Quotidien na ko nag gannaaw tas ñu tas Assemblée nationale, président de la République Diomaye nag daal nay fixé le 17 novembre datu élection législative yi nga xam ni kon nag moom la ñu jëm de. Walf Quotidien na ko nag gis nga boo mooy tuulee ab risque dëgg nag la ñu nar a nemmeeku ci ay mbir yu lëndëm, jëmale ko nag ci budgétaire boo xam ni kon ba tey kenn xamaguñ fu ñu jëm de. Les Échos yéenekaay daal di def ak ñun nag ab taxaw seetlu jëmale ko nag ci tas gi nga xam ni moom la président de la République daal di tas Assemblée nationale. Yëgle kaay bi nañu nag kon nag fi mu ne nii 14e législature bii daal nay faatu fa yàllaaw, ñàkk bakkanam nii rek. Lii nag moo tax président de la République daal di taxawal ay samp élection législative bii le 17 novembre bii di ñëw. Les Échos yéenekaay ne ko gis nga nag défunt groupe Benn Bokk Yaakaar ndeysaan la ñuy dénoncé waxtu wii mooy parjure. Kon nag président daal nay waat ak waat yi mu waatoon yépp, kon fi mu ne nii weddiwaat na boppam rek. Les Échos yéenekaay ne ko gis nga Thierno Bocoum ma ngay ñaawlu nag anam gi nga xam ni moom la président de la République daal di doxalee. Mouhamed Ben Diop la muy réclamer mooy waxtu wii na président Diomaye daal di démissionné. Ci waxtu woowu Les Échos nañu kon nag Bougane Gueye Dany ma ngay dal nag si kaw Ousmane Sonko premier ministre. Tribune yéenekaay naka Diomaye DPG ak dissolution bu Assemblée nationale. Yégle kaay bi kon fi mu ne nii la muy wax mooy lii ab indécence présidentielle dëgg la nag. Ah, damaa xam ni Conseil constitutionnel dafa bindoon nag président de la République Diomaye depuis nag le 11 juillet bii weesu. Président nag daal di jël nag ab décision daal di tas li nga xam ni mooy Assemblée nationale. Benn Bokk Yaakaar ñoo ngay accuser Diomaye nga xam ni mooy parjure. Yoro Dia la muy fustiger waxtu wii mooy nag ñàkk respect bi nga xam ni président daal na koy ñàkk respecté. Kon nag mooy kàddoom Babacar Mbaye Ngaraaf ay kàddoom ci Tribune quotidien na ko nag kon nag classe politique bii ak société civile bi ñoo war a jug taxaw temm nag ngir sauver réew mu Sénégal. Yégle kaay bi lañu gis nga kàddu yi nga xam ni kon nag Bougane Gueye Dany daal na koy yëkkati ci situation réew mi actuellement fi mu toll. Bougane Gueye nag mu ngay woote nag waa Union Force Vive ngir ñu taxaw temm nag ngir sauver li nga xam ni mooy réew mu Sénégal. Yoor yoor bi quotidien na ko président de la République Diomaye nag daal nay daaneel nguuru Macky Sall nii rek, teg ci noppi nag daal di tas Assemblée nationale. Waaye dama ne gis nga élection législative yi kon nag le 17 novembre lañ ko daal di jàpp. Président de la République ci discours am di ki téemu nag daal nay wax lu jëm ci reddition des comptes. Nee na nag hé responsabilité yi kon fi mu ne nii daal nañ ko situé te du yàgg de. Toj toj ak njombe, sàcc ak luubal yi nga xam ni ñi fi nekkoon defoon nañ ko, te lii di ab aali kalaj. Kon nag jàpp leen ne ci niveau yëpp nag Cour des comptes liggéey bi nga xam ne def na ko si du yàgg dara nag lépp dina leer. Bés bi le jour na kon tey jii moo nekk.
Nag 13 fan nga xam ne moom la ñu jàppoon nag DPG bu Ousmane Sonko, waaye nag finalement kon nag DPG bii narta am de, ndax Diomaye daal nay signé contre sa signature. Lii nag yëglekaay bi moo ko xamle. Ndiaga Sylla ay kàddoom si bés bi Le Jour daal di samp ab laaj nag kon nag avis bi nga xam ni Conseil constitutionnel daal na koy demandé woon, ndax dina concerné nag li nga xam ne mooy calendrier électoral, ndax lii ab laaj boo xam ne la. Kon nag moom laa fas yéene samp, ndax président de la République nag la muy annoncé mooy rapport Cour des comptes pour ñu daal di situer li nga xam ni mooy responsabilité yi. Réew mi Quotidien daal di dikk ak ñun nag ci tas gi nga xam ni kon président Diomaye daal nay tas Assemblée nationale. Yégle kaay bi ñu xamal ni président Diomaye daal nay exposé nag li nga xam ni mooy ay motifam, lan moo tax ak fan la teg nag tas gi nga xam ne kon nag daal na koy tas Assemblée nationale bi. Nag lii Quotidien naka cooli nag bari na gannaaw tas gi nga xam ni président de la République daal na koy tas Assemblée nationale. Yégle kaay bi nañu loo si mënti dégg, jàppal ne daal Diomaye waxtu wii daal nay sowe nga xam ne rek mooy Ousmane Sonko rek. Waaye benn bokk yaakaar bi nga xam ni fi mu ne nii ña ngay dal ci kaw président de la République Diomaye, ndax ñoom ci boppam ñoo décidé woon nag daal di tas Assemblée nationale. Kon biñ na ëllëg sa nag la ñu war a amal DPG bii, te moom tey de moom président ci boppam moo fixé woon nag datu DPG. Lii kon mooy la moo tax nag moom président ci boppam dafa def ab njombe, te li mu def ab parjure la. L'Indépendant yéen kaay ne kon ndeysaan adieu la 14e législature. Moom kay fi mu ne nii leneen la ñuy wax lu dul 14e législature. L'évidence yéen kaay ne kon ndeysaan tas nañ Assemblée nationale à la veille de la DPG. Kon benn bokk yaakaar fi mu ne nii daal nay ñàkk nag baatam bu njëkk. Moo tax ku si nekk nag ma ngay dal ci kaw président de la République ak premier ministre am bii Abdoul Mbow, Thierno Bocoum, Bougane Gueye Dany. Ñu bëri nag ndeysaan daal nañ taxaw temb ngir ñaaw taxawaayu président de la République ci anam gi nga xam ni noonu la tasee Assemblée nationale. Vox Populi na ko lii kay jarul coow, assemblée bi tas nañ ko. Kon nag le 17 novembre bii nañu jublu nag ci élection législative yi rek, lii kay mooy dëgg. En tout cas tas nañ ko de, waaye benn bokk yaakaar fi mu ne nii da ngay dal ci kaw président de la République Diomaye. Anta Babacar Ngom ay kàddoom ci Vox Populi na nag faaw ñu taxaw temb ngir amal mobilisation bu mag waay waay ngir cohabitation. Lii mooy dëgg. Cheikh Bamba Dièye mel ni ku koy tontu nag na ko gis nga nag mesures yi nga xam ni président de la République jël na ko, lii nag lu ñu rafetlu la, lii mooy dëgg. Waaye kon fi mu ne nii bu ngeen bëggee dégg dëgg daal la ñuy tas li nga xam ni mooy Assemblée nationale. L'Observateur na ko nag tas gi ñu tas Assemblée nationale lii ab jeu ak ruse la. L'Observateur na ko gis nga boo bëggee dégg dëgg daal la ñuy tas nag dëgg dëgg li nga xam ni mooy Assemblée nationale. Président de la République Diomaye daal boo bëggee dégg dëgg kon nag daal nay sowe ki nga xam ni mooy premier ministre am bii di Ousmane Sonko, nañ ko wax, lii mooy dëgg. L'Observateur na ko Diomaye ak Sonko, un sacrifice à tout prix, waaye nag dina indi ay aali kala yu bëri nag ci gouvernement bii. Kon nag législative yi ñu ngi ko jàpp 17 fan ci weeru novembre bii ñu jëm, waaye ab date boo xam ne la bëri na si ay question yoo xam ne na doy waar, ndax avis bi nga xam ne Conseil constitutionnel joxe woon na ko lu jëm si wàllum parrainage ak équation bu nekk si respect délai. L'Observateur fi mu ne nii daal nay taxaw seetlu nag lépp loo xam ni ab jafe-jafe la nar a am sélection législative yi ñu jëm. Anta Babacar Ngom daal boo bëggee dégg-dëgg daal la muy imposé waxtu wii mooy cohabitation. Waaw, baax na rek. Fi mu ne nii daal coow li nekk si tas gi ñu tas Assemblée nationale bii ak opposition bi ba ngay mel ni tulleeg man la de. Waa baax na rek, yéen doog jàmm ba ëllëg incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.